Ci loolu nag ñu gis ne ñàkk a wekk askan woowu moo tax ngeen gis président parti Pastef, ñu xam ne moom dafa buruxlu dugg Assemblée nationale te ñépp xam nañ ko. Démb sax yéen a ngi ko dégg mu naan am na ñoo xam ne dañ ma bañ, duñu ma tudd. Ñu bëgg ko xamal ne ñun ñii toog fii ay kilifa lañ. Ñun ñi toog fii, réew mee tax ñuy jóg. Te suñu xol yi, doomu aadama li nga xamante ni Yàlla daf koy bindaale doomu aadama pour muy am en ak bañ nit, jàpp naa ne Yàlla daf koo fàtte bindaale ci ñun ñi toog. Dépassé nañ fu ñuy bañee doomu aadama. Li ñuy bañ kay mooy jikko ju bon. Li ñuy bañ mooy sàcc alal réew mi. Li ñuy bañ mooy fen. Li ñuy bañ mooy kilifa goo xamante ni loo wax tey, bu subaa nga wax la ca des. Bu loolu weesoo, ñu wax ne réew mi dafa toll foo xam ne régime bi fi nekk depuis 2 at, nga xam ne xale yi amuñu liggéey, dund gi mi ngi gën a cher. Li nga xamante ni nii mooy ñi amoon liggéey, ñi ngi leen di dàq. Gis ngeen ne lépp loo xamante ni jafe-jafe la askan di ko am, mi ngi dal ci askanu Sénégal. Ñuy jaale ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan démb ci taw yu metti yi am ci biir Sénégal. Fii ci Soumbédioune am na pêcheur boo xamante ni nii ñàkk na bakkanam démb ci taw bi. Soo demee université tey ak biir Ndakaaru, gis nañ ne yàqu-yàqu yi bari na. Garab yi daanu ci biir dëkk bi, kenn xamul mu toll, dal ci kay ay oto, yàq ay kër. Soo demee Touba, am na koo xam ne dafa, ñu ngi koy jaale, dafa génn àdduna démb ci ndox mi. Soo demee Thiès ak feneen ak feneen ci réew mi, ci àdduna bi, wala nga dem Daaru Musti, yàqu-yàqu yi bari na. Moment boobu nag, ñi nga xam ne ñoom la ñu jox réew mi, taluñu Sénégal, taluñu Sénégalais yi. Li ñu tal mooy ay waxu fonds politique. Te bu doon sax dañuy wax waxu fonds politique ba pare di lijjanti jafe-jafe askan wi, ñu mën a wax. Mais tey muy Diomaye Faye bi nga xam ne mooy président de la République ak Ousmane Sonko bi nga xamante ni tey jii dafa bëgg 2 at yi nga xam ne moom la def ci bopp primature, bëgg am virginité politique ne moom ci kujje gi la bokk. Parce que ñoom ñaar, dama bëgg a wax Sénégalais yi ne bilan bii tey li fi am Sénégal, guute gi mu nekk, ñoom ñaar a ko bokk. Amul ma Sàmba, amul ma Demba. Te gis ngeen ci fan yi ñu am ay wax ju ñaaw yoo xamante ne nii génn na, Sénégalais yi am ci gàcce. Muy ñoo xam ne dañu ne woon ñoom dañuy xeex système, dañu ne woon fonds politique dafa xaraam, dañu ne woon dañuy supprimer fonds politique. Mais suñu borom moom dafa juste. Ousmane Sonko moo taxaw ci Assemblée nationale ne moom amoon na fonds politique 1 milliard 700. Loolu kenn nettalu leen ko, yéen a ko dëggal seen bopp. Bi mu xamee ne def na musiba, mu def conférence de presse, ngeen dégg ko mu ne comme moom lu mu wax gën a dugal boppam, ne fonds boo xamante ne nii pour Casamance la, jàmmi Casamance, moom la utiliser pour fonds politique. Ngeen dégg ko mu ne am na 900 millions yoo xam ne daf koo jëndee ay oto, te xaalis boo xamante ni encore une fois pour Casamance la, jàmmi Casamance. Mais ma wax leen loo xam ne aussi foog ngeen xam ko, parce que bu ñu nee 1 milliard 700, dañuy yaakaar ne 1 milliard 700 rek la. Déedéet. 2025, le même fonds amoon na 2 milliards. 2 milliards yooyu, ba fii may wax ak yow, jeex na tàkk 2025.
Man député laa, bokk naa ci ñiy voté loi yi. 2024, dégg ngeen ko, mu ne dafa ñëw fekk 3 milliards ñu pompé ko, mu dem laajte 1 milliard 700. DAGE bi nga xam ne moo fa nekkoon primature, yéen a ko dégg à la télé, mu ne musu ko interpellé. Loolu mooy 3 milliards ak 2 milliards plus 1 milliard 700, def leen calcul bi. Te loolu nag moo tax ma ne leen, bu yaakaaree ne dañëw Assemblée nationale làqatu fa xaalis boobu, du ñu wax fan la dugg. Ci koo xam ne dafa ne woon day xeex système, ci koo xam ne da nga nekk ci réew moo xam ne xale yi amuñu liggéey, ci koo xam ne da nga nekk ci réew moo xamante nii dañoo yokku essence bi, te bu ñu yokkee essence dund gi yokk, ci koo xam ne da nga nekk ci réew moo xamante ne nii ba ngeen fi ñëwee 2 ans ak léegi tegu leen fi xeer lu dul ngénte ay doomi jàmbur, chaque jour ma wax leen, ci koo xam ne da nga ne Sénégal da nga ñëw pour ñu soppi li nga xamante ne nii moom mooy doxalin bu ñaaw boo xam ne moo fi amoon. Yemul foofu, ñoom ci seen biir, parce que ñi ngi tamante dëmm, nga dégg leen ñu ne moom ba muy jël alalu boobu nga xam ne dañu ko jagleel Casamance te mu koy woowee fonds politique, moom di ko détourner, parce que loolu détournement la. Et ñun Assemblée nationale, dinaa waxtaan ak samay collègues, ñu def commission d'enquête parlementaire pour xool l'utilisation des fonds jàmm, parce que dañu ne amul contrôle. Loolu décret bi moo ko wax, mais Assemblée nationale mën na enquêter sur tout. Loolu aussi, je pense qu'il faut que ça soit clair. Et avant loolu, dinañ def ay questions écrites au ministre des Finances pour ñu wax ñu fonds jàmm boobu nan lañ ko utiliser. Loolu dama bëgg askan wi xam ne xaalis bi ñu sàcc ci 2 at du reese noonu. Beneen bi mooy damay ñëw ci waxu commission d'enquête. Yéen a ngi fàttaliku Ousmane Sonko moo fi yëkkati woon coowul 94 milliards bi. Assemblée nationale ne dafay leeral, parce que ñoom dañu yaakaar ne commission d'enquête parlementaire mi ngi fi doog am. Moom moo waxoon ne du wuyu benn petit député, wuy jiwul commission d'enquête parlementaire boobu. Donc mooy wax Sénégalais yi, lii nga xamante ni moom la ñu teg ay commission d'enquête la yoo xam ne seen résolution yi, comme ñoom amuñu xam-xam, boo xoolee chaque jour dañuy violer li ñuy wax règlement intérieur Assemblée nationale. Xam nga, booy def commission d'enquête parlementaire sur li nga xamante ni moom la ñuy woowee marché un ordinateur un étudiant un ordinateur, mais da nga naan damay def commission d'enquête parlementaire sur le marché un étudiant, mais dañ ne sur les irrégularités du marché. Waa léegi, koo xam ne da ngay def commission d'enquête, da ngay enquête, nan ngay xamee irrégularité te enquête ko? Loolu mooy condamné nga ki nga xamante ni moom nga visé ba pare. Muy benn. Beneen bi mooy ñu bindaat ci seen résolution, parce que comme nit ku amul xam-xam te du déglu, parce que ñoom loolu wax nañ leen ko en commission, mais dañoo dëgër bopp. Te Sénégalais yi, ngeen baal ma, dootuma leen digal dara, parce que ku dëgër bopp, amoo xam-xam te doo déglu, dootuma la wax dara. Mais lépp lu may wax, dama koy wax ci penc bi pour nit ñi dégg ko. Ñoom ñu bind benn commission d'enquête daan ne sur les irrégularités ci ay cession de terrain ak ay lotissement. Te ku ne xam na ne le champion de distribution ci ay lotissement, Ousmane Sonko la, parce que moom moo nekkoon syndicat, syndicat bi di am quota. Déclaration patrimoine président de la République, gis ngeen mu ne moom kër gi mu am, quota syndicat bi moo ko ko jox. Kooku am na tey war a toog fii naan day indi commission d'enquête sur des, moom kay moo xam irrégularité, parce que booy def commission d'enquête, loolu il faut que Sénégalais yi xam ko, xam ne une commission d'enquête waroo wax ne irrégularité wala leneen, parce que da ngay enquête pour montrer violation manifeste règlement intérieur bi nga xamante ni ñu ngi koy def. Loolu nag sof la woon ci li nga xamante ne nii mooy leeral yu ñu war a indil askan wi. Di wax rek ne ñun FDR tey la ñu gën a taxaw.
Tey la ñu gën a takku di woo nag Sénégal yépp, parce que Sénégal, il faut que Sénégalais yi xam ne ñun mënuñu mere Sénégalais yi. Pourquoi? Parce que nit buy woteel doomu aadama, yaakaar a tax mu koy woteel. Mais ñoom dañoo manipuler Sénégalais yi, nax leen, fen leen, dugg ci seen xel ba wax leen ne ñoom ñooy ñi nga xam ne suñu ñëwee Sénégal soppeeku. Mais ku ne xam na ne bi ñu ñëwee ci la gestion bi gën a lëndëm, bi ñu ñëwee ci la saaga yi gën a bari, bi ñu ñëwee ci la réew mi gën a jaaxle, bi ñu ñëwee ci la Sénégal gën a dëgër, comme ni ko xale yi di waxe. Tey jii ñépp nangu nañ ne Sénégal amul benn secteur boo xamante ne nii mi ngi dox. Donc loolu nag ci la ñuy profité ñun pour woo Sénégalais yi ñu gën a taxaw, ñu gën a farlu, ñu gën a am Pastef boo xam ne dafay wane ne ñoom tey ñii nga xam ne ñoo fi nekk pare nañ pour jëlee leen fi. Loolu nag jàpp naa ne engagement moo koy def, détermination moo koy def, mais aussi li nga xamante ne nii moom mooy gëm-gëm moom moo koy def. Lii mooy li nga xamante ne nii bëggoon naa ko yokk ci li nga xamante ne nii ci kàllaama wolof, kàllaama Kocc, pour mottali le coordonnateur Modou Diagne Fada. Di terminer nag par féliciter le nouveau coordonnateur, ndax ñun ñoo boole suñu ay xalaat, suñu ay xam-xam, ne ko 6 weer yii yow yaa war a jiite ku jégi fii ci kaw ci FDR. Ñuy ñaan suñu boroom Yàlla gën ko kàttanal, Yàlla gën ko taxaw ba li nga xamante ne nii Sénégal mi ngi koy xaar ci moom, parce que du ma wax FDR, parce que ñun li ñuy dox Sénégal a tax ñu koy dox, li ñuy wax Sénégal a tax ñu koy wax. Te jàpp naa ne bu ko réussir, ñun ñii ñoo ko réussir, donc Sénégal moo ko réussir.